Demandé ñu wax ci wàllu wàññi courant bi, xëy na am na lu ma ci cof sànq. Mooy li may faral di wax ci les patriotes: il ne faut pas ñu tàmbal suñu bopp di fakastal suñu ay kilifa, di leen exposer ci pénc mi, parce que Sénégal amuñu dégg-dégg bu xóot te dafa naqadee waxe. Teel na ñu annoncé ne courant dafay jóge ci 117 francs ñëw ci 60 francs kilowatt. Teel na. Bu ñu tayle kilifa yi, parce que yan bi ñu ne leen dafa diis. Diomaye mu ngi wax ci bi muy dajeek journaliste yi, di wax benn contrat mine bu mu séq ak ñenn et Macky Sall signé ko bi nguuram jeexee ba noppi, signé ko pour 25 ans. Industrie bi xam ni du yoon, moom mu xam ni du yoon, ki mu ko signé xam ni du yoon. Ciments du Sahel la. Ciments du Sahel gii dëkkee exploité nit ñi, di leen use, di exploité argile ci cikki, bu noppee bàyyi fa kàmb yi. Chaque année ay nit di fa dee ak ay nag, respecté li ñuy wax RSE. Ciments du Sahel la ñu joxaat autorisation en même temps muy exploité calcaire foofu ci Kirène.
Ah oui.
Macky Sall renouvelé ko. Omar Sarr démb génn jéem a tontu Diomaye pour défendre Macky Sall. Sans compter li ma doon dénoncer, muy permis d'exploitation des carrières yi ñuy jox ay nit mel ni ay petits pains ci ay avantages politiques yu tegul fenn, ñu koy jaayaat ci seen biir. Yooyu dafa laaj tey. Birame Souleye Diop li mu wax ci nan la ñu mën a wàññee courant bi, mu jóge ci 117 francs ñëw ba ci 60 francs kilowatt. Ci ministre bi li mu wax, projet Yaakaar Teranga bu Cosmos Énergie ak réserve bi nga xam ne jàpp nañu war na toll ci 25 TCF ci gaz bi nga xam ne 100 % Sénégal daf ko war a jël. Kon foog ñu xaar ba Sénégal détiendre li nga xam ne mooy part yi jóg yëpp ci gaz bi ñuy exploité. Beneen bi ci des, multiplication centrale solaire, lu mënut a ñàkk la. Parce que bul fàtte ni centrale solaire am na, mais dominé gul ba léegi. Beneen bi ci des, renégociation en cours sur le projet GTA bi nga xamante ni bii dinañu permettre ñu am 300 MMS CFD pour le Sénégal. Muy ñett. Ñeenteel bi, conversion des centrales Sénélec bi nga xam ni di fuel au gaz, dootul nekk fuel mais gaz lay nekk. Fekk ñun ñu commencé exploiter suñu gaz. Augmenter itam li nga xam ne mooy part production directe de la Sénélec, 30 % ba 40 %, parce que Sénélec tey production mu ngi toll ci 1920 mégawatts, waxuma kilowatt de mégawatt par an, nga xam ni 67 % yépp pratiquement Sénélec daf koy jëndaat ci ay opérateurs indépendants, du nekkul sa propre production. Beneen bi ci des, juróomeel bi wala juróom-benneel bi, mix énergie, 40 % énergie renouvelable d'ici 2035. Il ajoute, moom ministre bi, yokkaat ci ni am na ay études yu ñu mën a def ci plan de production bu Senelec fii ak 2040, war nañu ko finaliser. Yooyu yëpp bu noppee, ñu xoolaat façon bi ñuy jënde ci opérateur bi ñuy jaay, est-ce que njëg gi cherul bi jéggi dayoo. Sénégal kon war na mën a egg ci li nga xam ne mooy le Sénégal est à 98 % d'accès à l'électricité ci zone urbaine ak 65 % ci monde rural. Loolu mooy suñu objectif universel, te loolu mooy objectif universel d'ici 2029. Kon Sénégal bu eggee foofa ak yokkute la, parce que àdduna bi muy objectif universel, fexe ba au moins 100 % ou 98 % ci monde ci ñi dëkk ci taax yi, ak plus de 65 % wala minimum 65 % ci monde rural bi, ñëpp mën am accès à l'électricité. Kon dafay aju ci ñu am projet yu ñu sottal, yokk centrale solaire, renégocier waat yenn contrat yoo xam ne amoon na fi ba noppi, conversion wu Senelec fuel dem ci gaz, ni ki itam fexe yokk production bi nga xam ne dootul dépendre rek ci privé yi nga xam ne dañ koy jaay courant. Il a été très clair. Mëbët la te ñu ngi ci.
Engagé nañu ko, suubu nañu ci, dinañ ci commencé def léegi ay résultats, commencé di wàññi tuuti tuuti. Mais jógee ci 117 ñëw ci 60 francs, ëpp na genn wàll gi. Mënut a nekk.
Déedéet.
Mais dafa joxe ay raisons yu tax ñu mën a yegg foofu. Ñu nit nag, bu ñu jiitalee ay nit, jox leen benn projet, ñu fekk fi lu difficile, lu fënax, lu compliqué, lu jafe, bu ñu annoncé lëf lu ñu nekk dugal ci seen loxo ak projet yi nga xam taxaw nañ ci ak fi ñu ci tollagum, du ñu précipité annoncé leen lu ñu eggagul. Xam nga lu ñuy tekkee? Ay menteurs fii ak un mois, fii ak 2 mois, fii ak 3 mois. Les détracteurs am nañu, mën nañu déglu, mën nañu diagnostiquer les choses, mën nañu jàngat la situation. Bu ñu précipité pour fakastal ñi ngeen fal, dañu am yéene, dañu nekk ci ay projet, dañu nekk ci ay études. Dafa am yoon bu ñu sóobu, am lu ñu annoncé ne bu ñu cee yeggee nii lay demee. Bu ñu tëb tëb rek ni nii lay demee te yeggaguñu fa. Noonu la ñuy jàppalee nit ku ñu fal, jiital ko, di ko dimbale. Da ngay déglu pour comprendre bu baax explication yi mu joxe. Loolu laa doon wax ci Birame Souleye Diop ci affaire courant bi. Bu ñu précipité taxaw fii naan courant dina ñëw 60, dina ñëw 60, ñu toog 6 mois gisuñu courant bi wàññeeku, ñu toog un an gisuñu courant bi wàññeeku. Après ñu commencé may détracteurs yi fu ñu mën a jaar bu ñu leen doo leen ay waxkatu dëgg. Caaxaan baaxul. Bu ñuy ànd, dañuy ànd ci dëgg. Li mu wax ci wàllu liberté, mais Birame Souleye Diop da koy répété. Donc yéen ñëpp xam ngeen ni liberté gi am Sénégal tey, ba président di wax naan na justice baral ay jéegoom pour mën a satisfaire peuple bi, mais parce que liberté amul woon Sénégal. Wax naa ko ci sama benn vidéo, ma ni ñaata yoon la nit toog di def émission, ñu ni ko am na ay gendarme yu lay xaar ci buntu wala ay policier, ba mu annoncé ci plateau bi ni su ma génnee rek ñu jàpp ma. Am na fi.
Bari na woon.
Ñaata la nit génn dimanche, taal otoom di doxi soxlaam, ñu intercepté ko ci dëkk bi, mel ni muus muy seet ci nax, ñu ko ciix. Mais jàpp ay nit, rey leen, jàpp ay nit, dëggaate leen, fekk nit ci këram jàpp ko, yor sa oto yi dem, beneen oto topp la, di la provoquer ay accident ak yu nekk. Yooyu fi la ñu fekk. Birame Souleye Diop wax na ne li mu ni ak ceytaane moo tax ñenn di jéem a kaas ak di wax ñi dee ak ñi deewul, te ñoom demuñu jaale ji, métit lu ñuy xale yi ñu rey, parce que du ñu seeni ay doom, parce que ñi dee impacté wuñu leen.
Wallaay.
Mais Xalifa, boo xamoon métit bi nekk ci sukuraat ak dee, nit ku taxaw ñu ni ko bal tell, mu ni bëpp, yow nga toog 2 at après. Et Diomaye wax na leen ko. Diomaye nee na nu ñu mën a toogee di demander la France mu def justice ci suñu mag yi ñu reyoon ci camp Thiaroye bi. Ba léegi ñuy demander justice, non? Ñuy demander justice ci loo xam ni 80 at la. Alors mënuñu demander justice ci loo xam ni 2 at la.
C'est tout récemment, ouais.
Loolu mënut a nekk.
Déedéet.
Tey ñi nekk fii di kaas naan amnistie dañ koy abrogé totalement. Waaye xam nañu ni mënut a nekk.
C'est impossible, ouais.
Xam nañu ni mënut a nekk. Ki ñu jàpp dugal ko kaso ndax danoon dox dong, takk bracelet wala mu sol ab casquette wala ab t-shirt. Waaye mënut a yem àtte ak nit ku taxaw. Yow waroo yor ngànnaay, waroo disperser foule, waroo def opération, waroo tirer, waroo dawal pick-up nguur. Kenn waru waa recruter. Ñu recruter la, jox la pick-up nguur, dalal la, jox la xaalis, jox la ngànnaay, def ci ay bal, ni la tiireel ci kaw foule bi. Yow ñu ni kooku la ñuy yemale ak ki ñu gis muy dox, ñu dab ko jàpp ko. Ñooñu la ñuy yemale ci wàllu àtte. Dañuy caaxaan, dañu am habitude nag, mais askan waa ngi leen di commencé nand. Chaque manifestation dañuy glorifié wu. Mos naa ko wax un jour 2015 ci année bousculade bi amoon mun naa bi ma amee bras de fer ak gouvernement bi, ñu wax man leen li ngeen wax du dëgg, temps moo dee. Te ba ñu demee ba ci cëppaandaw ja, histoire m'a donné raison, parce que la ma ci dajoon ak annoncé nit ku dee te la nga wax amul, gravité bi ci am, xam na, xamoon naa ko ba tax du ma wax lu amul. Mais bi ñuy waaj a ñibbisi, Ndeysaan, Ahmed Aïdara ci xol bu rafet bi ak yéene ji ni non alaaji moom boo ñibbisi moom fokk ñu ñëw gàttanu la aéroport parce que liggéey bu rafet bi nga def. Mun ko Ahmed ëpp naa def. Nit du glorifié wu ci misère nit. Nit du glorifié wu ci misère nit.
Tout à fait.
Politicien Sénégal yi nag, ci misère Sénégal yi la ñu bëgg di glorifié wu, di ci yokk seen langue politique, di ci wane seen existence. Sénégalais yi naan nañu leen, gëmuñu leen. Bàyyi ku bëgg a opposé wu, mun nga opposé wu comme ni ko Diomaye waxe. Ku bëgg a nodd, noddal, jàkk jaa ngi noonu. Mais boo noddee ba noppi nag, bul topp nit ñi dox ci mbedd mi, doxi seen soxla, nga naan leen kaay leen julli ndax maa noddu tey. Da nga leen moom koy da ngay nodd dugg ci jàkk ji, bàyyi ku nekk apprécier, ku mu neex dugg sa jàkk, ku mu neex jullee këram, mbaa ku mu neex jullee ci mbedd mi. Sa yoon nekkul ci fu nit war a jullee, yow noddal rek. Ñoom nag dañoo bëgg a nodd ba noppi taxaw ci mbedd mi, ku romb ñu la dugal suñu jàkk julli. Loolu mooy am, mooy amatoo pexe, loolu mooy déggatoo diine. Suñu gars yi ne ci opposition bi dégguñu démocratie, comprendre ñu démocratie, comprendre ñu liberté. Seen discours xajam na. Te dañu dem ba soppi seen bopp ay manipulateurs sans ñu rendre ci compte. Askan wi démystifié nañ ci loolu. Moo tax ku ci dem élection, sa électorat day gën a wàcc. Ñoom ñëpp, ku ci dem élection, sa électorat day gën a wàcc. Et kanam la jëm, kanam la jëm, parce que exigence bi nga xam ne ñun suñu génération am nañu ko, génération bii ñëw après ñun ñooy gën a ëpp ay exigence laa la wax nii ci wàllu développement bi ñuy demandé. Taxaw taxaw tem ñu nañ ko yàq, dañ koy lekk, parce que nag Afrique dafa war a développer. Chaque jour lan ngay gis ci reportage yi? Afrique li mu am ci réserve ci pétrole, li mu am ci réserve ci gaz, li mu am ci réserve ci béton, ci weñ gu ñuul, ci or, ci xaalis, ci nangam, ci nangam. D'accord, on a tout, mais qu'est-ce qu'on a ci côté développement? Maintenant suñu peuple yi ne dañuy taxaw exiger nii dañoo war a am développement. Li ñuy génne ci suñu suuf si, askan wi dañoo war a yëg ni suñu suuf si lay génnee. Occasion la nag ma interpellé waale ministre bi, parce que comme ci moom la ñuy commenté, moom Birame Souleye Diop.
D'accord.
Contrat bi président Diomaye doon wax ak Ciments du Sahel, moom nañu ci taxaw pour mu xoolaat Ciments du Sahel, existence am ci Sénégal ak ni muy exploiter ay liggéeykatam ci façon bu ñaaw. J'interpelle directement aussi Abass Fall, ministre du travail, parce que bi Yankhoba Diémé nekkee ministre du travail, bi mu amalee visite Ciments du Sahel, dafa dem usine ba nii syndicalistes yi génn leen kaas seeni droit, génn leen wax dëgg pour jéem a dalloo xelu ministre bi. Yankhoba Diémé dafaa génne laataa muy ëgsi Dakar, képp ku jël kàddu licencié nañu la. Benn beneen bi ci des, Ciments du Sahel, chaque année fi muy tibbee argile ci cikki, chaque année xalifa am ku fa dee, parce que dañuy gas kàmb ba 5 mètres, 10 mètres, 20 mètres te duñ ko suulaat. Bu tawee day ñëw ba fees dell ak ndox. Nag du ko xàmmee, kenn xamul ñaata nag ñoo fay dee, kenn xamul ñaata nit ñoo fay dee. Wala moo tax sénégalais bu dee du effet, du am problème. Lan moo tax sénégalais bu dee du am problème?
Te étranger bu dee moom musiba.
Mais étranger bu dee moom njombel la. C'est-à-dire ça devient grave. Moo tax nag ministre bi ñu ngi koy interpellé ci côté boobu. Na xoolaat bu baax Ciments du Sahel ak façon bi muy exploiter liggéeykat dafa nekk, moom ak Abass Fall. Xoolaat en même temps nag seeni ay contrat, loolu moom leneen la. Parce que ministre bi bàyyi na ci xel bu baax, te ñoom dañu am obligation def résultat te ñu ngi ci kawam.